Ci demuk Seex Ñas. Keroog bi ma duggee ci internet bi ba déglu yaayam laa njëkk a yem, laataa may toppaat yeneen yi, muy doomam jeeg imam bi doon defi intervention. Imam bi, ñu bari gis naa tëb nañu yu bari ci histoire faatu Seex Ñas, te imam bi leeral na ko A ba Z. Mën naa ne keroog sama àdduna dafa tukki. Defe naa àjjuma ci guddi la, du ma ko fàtte. Maa ngi nuyu sama xarit Abdourahman, mu nekk kër ga ñuy reer. Bi ñu laata tegal reer, ma yem ci vidéo bi, sama àdduna dafa tukki bi ma dégloo yaay ji muy wax. Yaay ju amul lu dul jenn doomam ju góor, wekkoon yaakaaram ju bari ci moom gannaaw bi mu yaakaaree Yàlla. Doomam yàgg lool tugal, ba muy door fii di yaxantu, lu mu for day daw yóbbul yaayam ngir mu fàttee ko ay turu. Waaw, fàttee ko ay turu. Ba Yàlla dogal ñaanug yaayam nangu ca moom, mu génn tukki, tabaxal yaayam kër, def yitteem yépp ci teral yaayam ak i mbokkam, lu mu am bokk ko ki mbokkam. Yaay ja mu ne sama doom ju góor ji lañ ma boomal. Boo déggee baatu boom nam koy waxee, day riir ci say nopp. Ñu boomal ma sama doom ju góor gi, aw moon ku dul moom, waaye bàyyi naa leen ak Yàlla ak kàddu yem ca teg. Dama tiit, wallahi dama tiit. Jooy naa ko jooyu xol, jooyu xol yu métti, ndax jàngatee naa ko nu nekk. Moo tax bi may publier vidéo bi sama page Facebook, sa doom jàpp nañ ko, ma nga kaso ba, kaay jël sa doom, dee na, kaay suuli. Yomb na trop. Ana Seex Ñas, jàpp nañ ko, kaay leen jël Seex Ñas, dee na. Aka yomb, yomb na trop. An sa carte grise, dama ko fàtte, defal ma attestation. Non, yow sax est-ce que policier nga? Ana sa numéro buy wane, wan ma ko. Yooyu yëpp duma ci fekk. Bindaloo ma, wanoo ma luy prouver ne police nga, ndax kooku tàmm na fa mu nekk ca Europe, kenn ñemewu faa defee noonu nit koo arrêté mu manqué papier. Da nga koy bindal attestation, am noo jëflanteeg moom, mu dem bu waree fay, fay lu seer, ñu teg ko daan ngir loolu. Waaye ca diggante topp ma, bindal ma, bindaluma la, topp ma police, nga dem topp ko, ñu jàpp tëj, defi enquête, ku nekk ñëw ñaan. Imam bi dama déglu démarche am biñ ko wooyee, biñ demee ba jaaxle, nga xam ne doomam ju góor moo ci nekkoon di dox ak yenn mbokk yi. Yaay ji dañ ko ko doon nëbb, bëgguñoon mu yëg ko. Imam bi nee na mu dem pour gisee commissaire bi. Commissaire bi ñuy wax ne jëlee nañ ko fa mu nekkoon. Mu woo commissaire bi, man la diw, présenté wu, mu ne ko ñëwal xaar ma salle d'attente. Ñu téye ko salle d'attente ba mu toqi. Mu wax ka toogal foofu commissaire, kooka ne ko génnaatal ci biti nga xaar, ndax commissaire dafa jàpp. Mu toog tuuti, Cheikh Niass di ko romb, ñu koy dugal ci oto bi. Mu ne ah, xaaral ma jugaat, moo waat commissaire, ndax man ki ma doon ñëw pour defal ko intervention di ko ñaanal njekk, mel na ne moom la ñuy yóbbu. Kar commissaire mu ne ko ah imam, mbiri kar fi mu toll nii defar nañ dossier ba pare, dafa war a jàll tribunal. Imam bi tàyyiwul. Imam bi tamit ku mat a jaajëfal la, ndax taxawaayam bu rëy ci rôlu imam la bokk. Noonu la jógee ko commissariat ba dem tribunal. Am na kum fa xam, ñu fexe ba boole ko procureur, mu def yitte ba gisee ak procureur. Ci tënk, procureur lenn dong la wax, mooy gisuma lu ma ko mën a toppee, waaye lenn rek mooy tax ñu bàyyi ko, mooy na ko police bi baal. Su police bi waxee ne toppeete ko dara, dossier bi ñu yemale ko fi. Nee na dañoo dem daanaka ay waxtu waxtu. Nee na première fois ci histoire dundam mu tardé jullit juma ca àjjuma jooju la, ci ñaan police bi. Ci ñaan police bi. Première fois ci dundam. Imaam nee na mu tardé jullit àjjuma. Keroog tisbaar la julli. Ñaan nañ police bi ba mu bàyyi leen fa dem añi del siwaat, ñu continuer di ko ñaanaat. Mu jàpp fi mu jàpp ne du bàyyi. Ci biir wax ya am na wax bu jib, mooy kii dañ koy yar. Nañ jàpp baat boobu. Dañ koy yar ndax dafa doon wane reewaane. Ci lañ ko jàpp, téye ko ca giri ba, fa la ñu daggee rasa ya nekkoon ca boppam. Noonu lañ defaree dossier am ne dañ ko war a yóbbu mandat dépôt. Ba muy dem, dàllam ya ñu changé, benn mbokkam jox ko ay dàll caraxam, mu jox ko dàllam yam yoroon, yóbbante leen Lu manti am bu leen ko wax sama yaay. Ba tey yaay yëgul. Yóbbante leen kàddu googu. Ñu jël ko yóbbu ko kaso ba. Ab diir ñu ne pavillon spécial, ab diir ñu ne faatu na. Ci lu matul semaine. Jàpp nañ ko, dem na commissariat, yóbbu nañ ko tribunal, jàllale nañ ko kaso. Après kaay leen jël ko yóbbu bàmmeel. Ay waay Samba.
Mais oustaz, xam nga man lan moo ma jaaxal? Taxawaayu commissaire de police ba. Balaa may waxuma sax policier bi. Tey loolu il faut que commissaire de police yëpp bàyyi ci xel. Ñu xam ni fa ñu nekk en tant que commissaire de police te arrondissement ba ñu nekk, nekk lu ñu fa policier bi nga xam ne dafa nekk foofu dafa liggéey en tant que homme de loi. Askan wi yëpp lañ fa nekkal. Altercation bu am entre un usager de la route ak koo xam ni kii dafa nekk un routier, mais problème lu mu garaaw garaaw su ñëwee war na mën a yem commissariat.
Nga gérer ko.
Nga gérer ko.
En tant que commissaire.
Ah, mais li ci bari xam lu indi li mooy commissaire de police dañuy jël policiers yi def leen seen njabooti bopp, def leen seen doomi xol, ku ñu joteel rek yaa la tooñ, yaa leen tooñ.
Beneen ba ci des
moo indi li lépp.
Mooy oustaz, dafa am loo xam ne lan moo tax à chaque fois dañ koy jàmbat te du am solution. Maanaam lii ñuy wax ni fu ne ay nit wax nañ ko fa. Man jàpp naa ne keroog bin ko taxawalee, bi ko waaj taxawalee di ko laaj ay papier, am na nu mu doon def ak moom, wax ja du gudd, du sori. Waaye xam naa ne Cheikh am na lu mu bañ.
Xamul loolu.
Am na nu mu doon def ak moom. Wax ja du sori. Waaye Cheikh am na loo xam ne nanguwu ko xëy na. Moo tax mbir ma toll fii. Beneen bi dama seetaan, ngeen baal ma, dama seetaan TFM laa seetaan. Benn waay jàkkaarloo waa ji, non, séquence bi laa seetaan. Muy nettali ni ñu ko defoon Saint-Louis, yaakaar naa war nga ko mën a xam, jàpp ma tur wi. Te mu ne man dama nekkoon ku siiw ku ñu xam ci wàllu politique moo tax, waaye konoon fii booy bi mujj foofu laay mujj. Mu dem ba ne sax diw moomu commissaire boobu tey ñun bu ñu demoon au pouvoir du wax baat pour wane ne moom ba léegi ndax dañ koo def lu métti loo xam ne ba léegi mi ngi ci xolam. Mi ngi ci xolam.
Fekk ci restaurant seetaan.
Waaw, ki ñu fekk ci restaurant, waaw kay.
Restaurant di fa nekk di enquête ay nit, mun leen bu leen ma dàqal sama client. Ndax tout le temps ngeen ñëw fi sama restaurant bi. Ci noonu rek ñu dem jëli renfort ñëw jàpp ko yóbbu.
Jël ko yóbbu ko Toroxal ko.
toroxal ko tëj.
Léegi nag c'est-à-dire lan mooy problème bi mooy man bu ñu demee ba léegi agent de police bu arrêté woon borom oto, xool ay papiers lépp normal, moo ko demal am nga sens, demal am nga sens. Parce que bu mat lewu doon faaw mu jox ko xaalis. Wala mu toroxal ko.
C'est que man li ci doy waar sax mooy ku joteeg ñoom yaa leen tooñ.
Yaa leen tooñ.
Waaye kañ la ñuy constaté ñoom tooñ nañu. Loo tax fi mu ne dootoo nekk sax sa sécurité. Da ngay jàpp ne rek yow saa su nekk jaay doole lay doon. Mbir mi waroon àgg sax ca kam joteel mu koy ñaan njëkk. Kilifaam la ci commissariat bi moo ko yërif nekk tegal lépp ci suuf mu jeex. Waaye lépp ñu gàddu ko waaja ba ñuy xool ba xam dana jéggalam du jéggale. Loolu c'est le règlement de compte la, loolu tamit dafa doy waar trop.
Non, xam nga pouvoir bi policier bi am sax mooy yéeme.
Waaw, voilà.
Am pouvoir ci commissaire ba moom defal na la dossier vite fait, kenn du ñaan. Ka doon ñaan mu taafantaloo ko ba dem. Dem ci procureur mu ne man awma lu ma ko mën a toppee.
Di ko delloowaat.
Delloowaat ko ba tey ci waa ji nga joteel yow.
Loolu tax ma ne nag.
Oustaz Makhtar, sax pouvoir bi policier bi am de. Commissaire bi moo ko def dossier boppam. C'est xam, est-ce que comprendre li ma la wax? Commissaire bi ñoom dañu solidaire ci boobu anam. Xam naa nag est-ce que du ma génn sax ñu yóbbu ma, mais dëgg la.
Nay dëgg rek.
Commissaire yi ñoo de non doo laal alkaati. Moo tooñ wala tooñul seen yoon nekk.
Loolu la ne solidarité corporation. Waaye na lalu ci dëgg rek.
Na tegu ci dëgg.
Na lalu na lalu
moo tax may wax tegu ci dëgg kay amul problème.
Léegi tey ñun sax Léegi tey ñun sax dootuñu wax.
ci dëgg.
Réew mi fi mu jëm nii dal xool, léegi tey kenn dootu toog ci télé yi ba tudd leen.
Yàlla ñu Yàlla suturaal.
Foofu lañ jëm nag ndax lii xew nii.
Dafa am ku ma ci mos a amanteel ci yu sew noonu. Commissariat bu nekk fii ci banlieue bi la, jarul ma koy tudd ndax dafa am lu fa xew après. Ci benn oustaz rek bu doon jàngale daara, oustaz Fata. Génnoon di joxe benn cours, ñu ramasse ko. Ma ñëw ci commissariat, ñu woo ma, ma ñëw seen ko ci giri bi, ma laaj ñu monté. Ah man de diw sàngam male moo ma fi indi ndax dañ ma woo léegi dañ ko ramasse. Mu ne ma ba suba. Wax ma ko ton bu dëgër. Ma ne ko suba rek lay mën a génn, mu ne tekk. Ma ne ko waa bu subaa bu may ñëw nan lay demee? Mu ne ma ba suba laa la wax, dégaasel nga sori jóge foofu. Ma ne ko sëñ bi nga baal ma, mais am naa droit xanaa poser question. Mu ne ma da ngay jóge foofu wala nga dugg ci giri bi. Ma ne ko bismillah. Mu ubbi giri bi, ma dugg. Mais bi ma duggee ne tekk, Toog tuuti gis leen ku def lu jaaduwul, sa conscience dana wax ak yow. Immédiatement mu jug daal di wax ak kim toogandool, ñu dem dugg génn ñëw kii ne ma génnal, am nga sens, génnal fii. Ma ne ko nga teg ne dana yombee noonu? Déedéet, ci Sénégal gi laa dëkk. Ma yëg sama téléphone ne kar seen kilifa gu mag ci jamono yooyu, xaw na def ay at ci ginnaaw. Mu ne ma coupeel, ma coupé, toog dégg fixe bi sonné. Ci saa si ñu dem tijji, oustaz bi ñëw. Ma ne ko bàyyi leen ko ngeen gis, jàppee ko seen mbaam. Dafa yéeme après. Waaw, dafa yéeme ndax nag nañ bàyyi rek kuñ gis toroxal ko. Ma dem, dem ak sama dem. Waaw, ay tooñ baaxul. Loolu rek laa ci mën a wax. Ca suba ga après yooyu diggante boobu, waaw, ndeyjoor ak càmmoñ yëpp ma jaar fa, dem gisewaat ak commissaire bi. Mu nekk nit ku baax. Defe naa commissaire Mayibu la, su ma ko fàttewul.
Majibu Lay.
Majibu Lay, merci beaucoup. Jamono yooyu moo nekkoon ci commissariat boobu. Muy nit ku baax. Ñu toog waxtaan, wax dëgg fa Yàlla, mu defal nu ñu waxtaan lu bari, mu tuub, jéggalu, laajte ki monté woon heure boobu noonu. Mais mbili mel ne balu fetal. Ndekete waa ji xëy siwul, ndekete am na lu xew. Duma ko, mosuma ko nettali sax, mën naa ne, mais damay wax rek. Nañu bàyyi xel réew mi ñu nekk ak toroxal nit ku leen neex. Après Mayibu ñu fasante ci kóllëre, mu jox nu numéro personnel am. Doxaan nañ ba dajee ci benn événement diine, ñu nuyoo, jàmm sante. Ma wax kenn ku ma nekkal, nettali ko histoire, ma ne xoolal Sénégal rek ni mu xatee. Tey kii keroog bu ñu ñëwoon bureau mu def ñu la ñu azam ba defoon. Tey dajewaat nañ fii nii. Takkul garaa, takkul dara, mi ngi sol yére sénégalais comme nun, ñu toog daje nii ci xew. Ñu nuyoo, jàmm sante, toog waxtaan. Bu fekkoon lu ñaaw la def tey, danaa ko xoolee bët boobu noonu le. Mais li tax ma nettali histoire bi, dafa am seen kilifa gu mag googu moo woon ku ma ci wax loo am solo, lu mat a bàyyi xel. Daf ne ma: "Oustaz, suñ gars yi moytu leen." Ma ne ko ah? Mu ne ma ndax dañoo jàngal yow boo ñu tooñee nañ tourner sa tooñ gi def ko, maanaam bu ñu la tooñee nun nañu fexe ba yow ne yaanu tooñ. Dañoo jàngal ne civil du am dëgg ci sunu kaw. Loolu la ñu jàngal te loolu la ñuy appliquer. Ma ne ko àdduna tukki na.
Qatalahum Allah.
Kilifa gu mag de, su ma tuddoon turam ñëpp danañ ko xam. Ba léegi yokk nañ garaatam, mi ngi ci yeneen yu gën a kawe. Waaye mu wax ma baat boobu, maanaam nun ñe am ndomba tànk yooyu noonu di takk der, mënoo am droit yow wala dëgg ñun ci sunu kaw. Même bu ñu la tooñee, danañ fexe wër wër loo tooñ gi ba yow nga mujj yaa ñu tooñ.
C'est grave.
Léegi ñu ne Afrique dana jëm kanam, Sénégal dana jëm kanam ci kaw lu mel noonu. Moo tax léeg-léeg ñu def loo ñenn ñi lu ñu bëggut a def, te ñoo tax ñu koy def. Waaw, nañu bàyyi jaamu Yàlla yi ñuy tooñ. Te boo waxee rek ñenn ñi ne du mujj fenn, ma ne kàddu googu weddi naa ko. Yenn yi ak ay mujj fenn. Walaw yara alladina zalamu iz yarawna al adaba anna al quwwata lillahi jamian wa anna Allaha shadidul adab. Ak ay mujj fenn. Def lu la neex ne du mujj fenn. Ak ay mujj fenn. Bu dul fii, bàmmeel a ngi fi. Après bàmmeel, yowmal xiyaama ngi fi. Alaysa Allahu bi ahkamil xaakimin.
Lay dëgg.
Ak ay mujj fenn. Nañ baat boobu dañ koy def te du mujj fenn. Fenn fa muy mujjee yéex. Waaye wallahi dana mujj fenn. Yàlla ñu Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbi.
Régi ñu dem dellu si dugg suñ tem.
حميت من يصيمني من الدرر